Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Boubacar, Boubacar. Yow su ma lay woo doo ma wuyu. Dama bëggoon ñu waxtaan ci doucement. Xuloo ma, coowu ma, bruit ma. Ndax Boubacar dafa am loo xam ne rek moo ko tere woon, mais danga ko commencé di def. Yaa ni ma woon problème bu ma mënti am ak yow, lu mu metti metti nañu toog ñun ñaar waxtaane ko mu yem ci suñu néegu sëy, mais waruma ko génne. Man nangu ko, d'accord loolu, mais actuellement nii yaa ngi koy def. Ndax Soda d'accord jigéen la de, sama moroomu jigéen la, waaye am na lu ma war a xamal, am na loo xam ne waruma ko xamal. Am na nag lu mu xam suñu diggante, mais am na foo xam ne waru fa egg, parce que am na loo xam ne xamaluma ko ko. Kon suñu problème man ak yow waru ko xam. Ndax keroog bu ma la fa fekkee gis nga la nga fa wax yépp, mënoon na ñàkk, mënoon nga bàyyi ba ma ñëw nga wax ma ko, moo gën nga koy wax ci kanamam.
Ki ne na nga def?
Maa ngi fi rek Seck.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Gëj naa laa gis.
Gëj nañ gis kay, ana waa kër ga?
Ndegay tey.
Ça va, naka Soda?
Ah, Soda nga ko mi ngi kër ga.
Mi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Macha Allah, ni nga def? Ah, toujours belle waaye. Très bien.
Fekk defi si jéeg rek.
Alhamdulilah, très bien, noonu la. Yow da ngaa civilisé, bëgg sa bopp nag, macha Allah. Waaw.
Ça va, naka Aïda?
Waaw, ñu ngi fa, ñu ngi kër ga, Alhamdulilah.
Mu ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah.
Ah, ki ne man bëggoon naa ñu waxtaan tey.
Ah, bismillah, mbaa jàmm.
Waaw, jàmm ak salaam rek. Jàmm rek, jàmm ak salaam rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Xam Yàlla dafa dogal yow da ngay sama xarit.
Dëgg la, dëgg la.
Teg ci nit moom da ngay waxtaan ak sa xarit bu la xelam dooyee. Te maa la ciblé sama bopp. Nga doy ma sëkk nag. Xam nga ki ne damaa njaboote jigéen.
Dëgg la, macha Allah.
Gis nga Biige nee mu mel. Daanaka nattu rek a ma ca dal. Ah, nekk jigéen rek daa doy. Waaye boo ca boolee tamit foo toog toj ko. Ku la gis denc waxam.
Nattu de du wees kay.
Mbooloo moo jub ñu tas laal di seen jotaay. Ndax loo yëg mu siiw.
Nattu la rek, nattu la.
Kooku moom xam nga ni wax dëgg Yàlla nattu la. Sooro mu ndaw a ngi ne problème yi këyitam ci laa nekk jamono jëpp di dox.
Ah, yaa ngi koy lijjanti.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, maanaam ñoom famille bi ku ci may dem ba may yedd wala nga may xas sax benn nga may wax toogal sa njaboot gi, te góor nag mënul toog ci njabootam.
Waa dëgg la nag, ku ne sàmm nga nag, waajur wu ne sàmm nga.
Waaw, góor nag mënul xëy rek toog ci biir njaboot gi. Faaw nga dem wuti loo am nag.
Waaw, loolu tamit dëgg la de. Xar de ku ko yeew di nga ko xont.
Waaw, looloo tax nag. Looloo tax nag ma ne naa ñëw ci yow. Waxtaan ak yow. Wet goo ma jëmale nag doy na ma. Ndax fi ne damaa bëgg soxna.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla mooy kii jot na nag li jot.
Soxna nag laa bëgg ju ma uufal njaboot gi.
Waaw, daa jot de. Waaw, macha Allah, jot na.
Di mën na kër ga su may dem bàyyi ko fa. Bu dul dara sax muy wéttali Soda Diagne ca kër ga.
Waaw, jot na, jot na.
Ah.
Kon daal may man maay sa xulookat quoi, parce que boo xulloowul xeexoo, man maay xulloo, maay xeex, maay histoire. Mais bon, amul problème, parce que man itamit séentuma leneen ci yow lu dul lool.
Mais naa la wax leen, xam nga man je suis une personne très discrète. Yow xam nga ne man ku am bàmmeelu biir la, xam nga ne man ku mën a gérer ay situation la. Mais may daf fekk ni dëkkandoo bu yàgg day wàlle. Gis nga li ma dem ci Soda dina boole, mais ci yow laa ko gisee, parce que yaa jël également sa ay habitude du bon wàll ma ko dugal ko ci man ba ma tàmm ko. Mais xam nga ne man melu ma noonu, say jikko nga ma jox moo tax ma réagir noonu. Bu dee nag dañ ci am lu la naqari, kooku may sa problème la.
Xale yi mu ñëw wétali kenn.
Jot na dëgg la.
Te bu sa mënta jubóog kenn tamit.
Doy na waar de.
Léegi nag ma bëggoon say xarit rek, ndax yow moom xam naa ne moom sa xarit ni yow rek lay mën a mel, ndax tubaab ne dis-moi ton ami, je te dirai à qui tu es. Ni nga mel noonu la say xarit mel. Ma bëgg nga jukkil ma say xarit kenn te koo ma jox nag bëgg naa ma fas ko nag soxna.
Seck yow moom fi nga dal moom mbaa baax na.
Ah ok.
Man kat Seck dama amul xarit, man ñaar lañ ma xam. Man ak may la woon, te defe naa ni Sooda mi nga xam ni sax bërki démb boo njaay la maag moom. May moo tax ma xam ko. Man demuma dikkuma, man boo ma gisul marché sama salle bi laa toog.
Loolu dëgg la.
Bu ma sañoon nag loo ne ma ne ci, waaye wax dëgg Yàlla man dama amul fréquentation. Te it Seck am na jabar ci ku mu jaare ci kinne rafet na torop, waaye wax dëgg Yàlla dama amul.
Ah, loolu dëgg la. Wallaay, wallaay, loolu tax ma ñëw, loolu dong tax ma ñëw wa.
Loolu rek ka ma ci xaw a jaaxal, ñaar rek day fiñ toll nii, bu dul Sooda Kinne dem ma dikkuma.
Loo koy yow sa jaaxle jeex na.
Waaw, bu dul Sooda daal may la, man Kinne mii aw ma fréquentation.
Sa jaaxle jeex na nag ki ne sa biir jaaxle gii solution ngi ci.
Ah, solution maanaam?
Ah waaw, yow kat ñaar dong nga fi tudd,
Waaw
te ñépp xam na Soda Diagne ma moo bokk ndey ak baay.
waaw, Sooda de yéen a bokk ndey ak baay.
Yow koy tuddatoo ñaar, kenn nga tudd xanaa.
Waa ki ci desit may jàllu la.
Ah, yaa ko wax, may jàll baax na.
De toute façon tere naa la nga të ma kalaame la Kiné fu ne, tu recommences à chaque fois la même chose. Ku dee ca marché ba nag yaa tàggee sa bopp. Alors soo bañee ma kalaame la ak Soda sa nawle la, mais tu n'as qu'à changer de comportement, nga soppi doxalin. Su ma la teree nga bàyyi, su ma la digalee nga def, mais fii yaa ngi def lu la neex, man aussi maa ngi wax ak ku ma neex ci na ngay doxalee.
Man Soda tegu ma ko nit ku bon, baax rek la ma wan, mais am na lu mu war a xam, mais am na loo xam ne waru ko xam. Man foofu laay waxee. Soda ay mbiram naqariwu ma de,
Si
mais li nga ma tere di ko def looloo tax tey ma bëgg a wax ak yow ci lii rek, mais du leneen.
si ay mbiram dafa la naqari, dafa la naqari, mais dama ne bu subaa soo ma defaatee leneen dinaa la boolewaat ak Soda Diagne. Je suis clair, ak Kiné ak keneen ak keneen.
Baax na,
Comme yow faale woo ma, respecté ma, ñoom nga teg ñi nit, dinaa leen wax li ma naqari sama kër fii ak yaa ngi ma koy wan.
May Jàllo kat baax na te ni ma ko gisee fee mu ne ah xamuñu valeur am.
Waaye Seck dangay kaf wala ci sa dëgg nga nekk.
Ah, lu ma kafe nag yow it kenn ne dëgg laa lay wax.
May mun a jàllu mais yéen jëkkëram di sëy.
Waaw, bu jëkkëram xamul valeur am nag.
Mais yow sëy baax sëy bon, tasal ma takk la déggoo ko fenn. Tasal ma takk la moo amul fenn. Te man Seck déggoo ñu ne la man damay màkkaroo ay nit. Bu doon la xarit bu may àndal sax man dama dul entremetteur zu kenn naan la kaay ma may la far, rawatina kii nekk ci sëyam bii di ko sëy. Am na loo xam ne nag yépp ma moo tax nga daagoo ci biti ñëw ba ci sama saal bii naan ma may ma jabaru jàmbur.
dégg naa sa wax. Baax.
Et puis waxuma la dara sax, kër goo xamante ni boo génnee mu génn, boo duggee mu dugg, nga ne kenn du la kalaam, yaay kan? Fi nga fi dem ci chef de quartier bi di ma kalaame.
Man chef de quartier dëkk nañ ay at, xamul sama problème, xamul li ma naqari, xamul li ma neex. Mais Yàlla ku ma yeb ci digg dëkk bi rek yaa ko may. Mais man soo desoon ci man kese, nit sañul sax di jàkkaarloog man ay bët di ma xool les yeux dans les yeux ba ma yeb. Yow ku ma yeb rek yow la.
Chef de quartier boobu ngay wax mooy chef de quartier koñ bi, te ku ko xam ci lu baax nga ko xamee, xamewu ko ci dara lu bon. Nit nag foo dem rek war nga faa am ndey, war nga faa am papa. Looloo waral man ma jàpp chef de quartier def ko comme papa, di ko wax samay problème, te même fi dikkee wax fi dara lu ñaaw, du wax fi dara lu ñaaw, te digalu ma dara lu bon suñu diggante man ak yow. Lu baax kese la ci wax, waxu ci leneen.
Chef de quartier moo baax.
Baax na lool.
Man maa bon.
Non, waxuma da nga bon, man moom waxuma ko, mais dama ne la chef de quartier bi du mag mu bon, lu baax rek lay wax.
Mag mu baax la. Bala nga xam ne chef de quartier bon di ci kanam rawli bët te sax may man dama nekkoon di récupérer for bët di seetaan sama télé. Ok, voilà.
Sekk àdduna nag moo jëm ci yàqu. Xam nga lu tax kenn wóolootul sa jabar jamono ji, ndax li xew ci réew mi bu mbul bañee daal làmbaay nangu jéggi ne fi di defee nu ne, ndax góor ñu mel ni yow. Tasal ma takk la, dangaa dégg ni may day ñaan baat.
Ah déet, ki ne du loolu sax, jërul nga ciy mer, wàccal station.
Ah déet, man kat damaa jaaxle.
Ah damaa gis ni fee mu nekk rek xamuñu valeur am, ñoo ngi ko fay sonal guddeeg bëccëg.
Fii ma nekkit xaw ma lu ma fi nekkee.
Ah waaw déet, jàmm rek, jàmm rek, ma bëgg mu divorcé fee ma marié ko fii rek, wax ji jeex.
Tagg nga ma ba doyal man jabaru jàmbur, xamoo lu ma fi nekkee. Yii loolu koy sekk, rus naa la torop nag, rus naa la de, te sooda nag laa la ruse. Am na loo xam ne waxu xale sax, waxantuma la ak mag nag. Maa ngi yow sekkuñu lool de. Bu dee daa am beneen programme boo am, boo yeboo daal di jóg ndànk daal di dem, ndax bëgguma sama diggante ak yow ñaaw.
Waaw baax na.
Ah Sekk kat man damaa jaaxle, yow fecc mi neex na ngay tëyëx jabari jàmbur.
Waxi tëñëx yooyu kat mën naa ñàkk nag, waxi tëñëx yooyu mën naa ñàkk nag, mën naa ñàkk.
Ah damaa jommi di.
Baax na, man kon naa loolu maa ngi ñëw dem.
Yee boo amee looy dem booy boo dem ci.
Am na fu mu ànd ak góor a jëm faa yegg rek.
Waa kay ñul ma leen.
Jërëjëf.
Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so.
Jànq ndaw, jànq ndaw. Ah waaw, kii mooma kay. Du gone gi Seck. Ah Seck si nginaar naa def ba lépp jàmm.
Maa ngi fi.
Man kay ba ma la gisee nga woon ma ginnaaw ma gis que njañ yi laa ne kii suma yaay faal bi la.
Sant alhamdulilah. Déggal loolu.
Naa def doomu Seck.
Maa ngi fi. Ma ne waa.
Waaw waaw, xàmmee naa la kay, naka jekk kay.
Ma ne doomu sekk si nginaar amul bañu kaw aw jaal nga may ree. Maa ngi
Dégg ko yéen Seck kenn da ngeen a kii nag, da ngeen a jonkolon ko.
gis nga de. Déggal loolu.
Naa def ana Aïda ba ma ngay góorgóorlu.
Maa ngi fi papa. Mi ngi fa. Bu baax macha allah.
Yow sax ça fait l'occasion, ndaxte keroog góor a ba mu ñëwee kër ga di jël si bagage kii Aïda yi, daa xaw a jaawale bagage Ramatulaay.
Waa.
Ah fit na la ñëwee kër ga ñëw ak xëtër xëtëram ba muy dem, nee naa ko góor a defal nànk, àdduna amul solo, vérifier sac yi ndax bagage Ramatulaay topp ji. Ndek ne sama wax ga lépp dëgg la. Ah.
Ça va Rama?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm.
Tey xuloo ma xeexu ma. Wax ma lu may doyee damay dem.
Yow Rama, xanaa nit ki bu la joxul wax la am déet?
Waaw, waxal.
Man boo gisee ma woo la fii du dara lu dul le fait que ma def sama xew nga ñëw accompagner ma, teel ma samay bagage. Mënoo nga maa bàyyi samay bagage yi réer fu ne wala nit ñi di ko jël fu ne, mais defoo lool. Da nga ñëw accompagner ma, gunge ma, bàyyee ma xel teg ci. Kon nag doo ma gën a gore. Xam nga lan moo tax ma woo la fii tey?
Waxal.
Du ma séddale fenn teraanga di la teggi. Au contraire kay, bu may joxe yow laay njëkk a jox, parce que bu du dara dafa am cër bu ma la jox.
Man nag ay xulloo ay xeex yooyu andiwu ma fi parce que dama dépassé lool. Man beneen bët laa lay xoolee.
Yóbbaale na jeesneer ak lan ñaari jiin ak o bi ak trop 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 trop.
Crop top.
Ko Trop top loolu la ma wax, waaw, crop top ah.
Crop top. Da ko yóbbaale.
Waaw, du ko yóbbaale. Waaw, léegi ma bëggoon nag nga jàpp ci rek, nga jéemoo lijjanti. Yow du xamee nga yëre yi ay bu baax a baax. Yëretu Ramatulaay yooyu ca topp laa bëgg ngeen ma ko coppet indil ma ko. Waaw, jëlee ko borom, ndaxte Binta sonal na ma trop. Xam nga Binta moom nitu fitne la, daa bëri ay ah. Waroon naa visiter sa kanam, waroon naa vérifier, waroon ngaa vérifier. Man lan lay vérifier? Góor yi ni mu ñëwee la ah. Nga jàppale ma ci rek, jànk ndaw.
Dëgguma la, Yàlla bu la dee dog. Papa, man xàmmeewu ma yére ay daak yére Ramatulaayoo sa yo sax yu Binta, xàmmeewu ma ci benn. Man gan dongu laa, xooluma lu kee am wala lu kaa am. Sama yaay, sama bàjjan ma nga ca kër ga, góora ma nga ca kër ga, Ayda jabaram ma nga ca kër ga. Dangay dem ci ñooñu laaj leen ko. Man gan laa te gan du yeewi bëñ. Damaa nekk en sursis, taluma benn coow te bul ma ko indil.
Jànk ndaw, man waxuma ay waxu coow, dama laa wax nga dimbale ma sama diggante man ak yow. Loolu laa la wax. Binta laay bañ mu indil ma ay ñol-ñol. Te xoolal, xam nga lan la, dama lay neexal, dinaa la jox 2000.
Nga ne ah, danga may jënd. Man garmi laa pire, man Sekk mooy sama baay. Kooku ku mu tàll ku ko ku bu yorul micro ci digg Thiès, keneen ku ko yor amoo classe. Sama papaay toj.
Xam nga boo gisee ma woo la fii, damay bañ agsi sa kër, damay bañ sa yaay su ma gisee wax ji doon beneen wax. Looloo tax ma woo la fii tey. Tarama bu dul dara, man dama la jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay. Su ma amoon lu ma gënal nag, xeexa xulloo boobu nga jël ko teg ko fee. Man nag teraanga gi ma andi du teraanga lenn lu dul cër gi ma la jox rek ak bët bi ma lay xoolee. Am lii jesneer la.
Sa geste bi rafet na trop, mais Aïda, man lii soxlawu ma ko. Gis nga sama yaay, tissu bu mu fu mu rafetee day dagg jox ma. Gerefaas fu mu guddee, fu mu seeree daf ma koy jox. Manqué wu ma dara. Gis nga ay or la ma taqal, xale bu ndaw taqal ma ay or. Kon sa lii nga téye ko, ma soxlawu ma ko. Soo ko bëggee nga am nga dem saraxe ko ñeneen, mais pas man.
Man namuma pire jaxatu mbaa borosetu yow. Yow nag papa nag yaa ngi doog a laal laalaake. May wax nga naan danga may jënd naan 2000. Man damaa faale 2000. Man sama papa mooy 2000, sama bàjjan ne ko dandu ma. Góor lu ma bëgg def ma koy defal. Kon lépp lu may defanteeg ñoom day doon teraanga ju sax. Nga naan ah.
Maa fi.
Yow bul ma wax loolu.
Maa fi.
Te lépp nag fekke naa ko te xam naa.
Ah.
Bii.
Yaa ngi bëgg a ëppal nag de. Lii la ñuy waxati. Yow man maa ngi lay neng nengal di la kii nga may jéem a kii naan ma ay bii. Ah, naan ma bëgguma coow ak coow laay bañ a kii. Yow nga toj dëkk bi. Yow ngay seytaane fii seeram mbaaj jaxase rek nga fi ne. Yow ba nga fi ñëwee ba tey di yow fi ñu toll nii ci ay problème lañ dëkk di ay problème kese. Yow maa ngi wax ak yow ci kii bi nga naan ma sama baay Cheikh, sa baay Cheikh ci talal loxo lay amee de. Ñaan may ma rek la dëkk ci dëkk bi de. Yow may wax di jéem a neng nengal nga may jéem a am di ma indil ay ñol-ñol. Ñuy wax nga xaw nga ngay wax loo xam ne sut na say nopp yow. Bii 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 mooy ban? Yaa ci rek sa bët.
Bii ñëpp a ko xam, wër na àdduna. Yaa ne ci xew bi di sambal sambali naan da ngay fecc di riijoo ko gisu ñu ne yuut sànni la ca ginnaaw wax la sa bopp nga ne nuut. Bul ma wax loo nag.
Boo ma waxatee ay xoolal, xoolal.
Yow doo defee dara.
Mu ne?
Marché nga ndax dangaa woddu. Lépp laa yëg fii noppam ak boroom. Fii lu waay amul jeexul. Kon bul ma indil problème. Xoolal may ma jàmm. Yow lakkle nga torop, dangaa woddu nag moo tax ma taxaw di wax ak yow. Waaw kay.
Yow koy waxal.
Fii noppam ak boroom ñëpp a xam ni mu demee. Bul ma yëngal nag, damaa nekk ci kii jàmm. Boo bëggee ku la indi say bagage nga dem wuti ko mbaa nga jël ko sa bopp comme yow lan yebal.
Mais yow réew nga ah. Imbécile, yow réew nga. Naa ko dégg wa yóbbu ma.
Naa dégg nga naan paa bi lii wala lii di nga xam ne man nga fi fekk imbécile bi le. Waaye yow kii man est-ce que dina waaye yow kii dama war a topp sa waay ak yow.
Gis nga man fi ngay xalaatee nii, man xalaateewu ma foofu. Nee naa la sànq, lii ma andi nii c'est parce que dafa am fu ma la teg. Su ma neexoon ma dem joxe ji ko keneen, mais duma ko def. Bu ma yëkkatee teraanga nag di la ko jox, man dama jàpp ne yow yaa yow danga ko war a jël ak amour.
Aïda, sa teraanga bi am na ñeneen yu ko yelloo. Gis nga nag wàllu xew bi ngay wax, sama nijaay moo tax ma ànd ak yow. Du question yow yaa tax de, ndax yow man teguma la fenn. Sama nijaay moom laa rus moo tax ma ñëw sa xew bi.
Rus boobu nga rus sa nijaay jooju, kersa googu nga war a am sa jàkk ni nga jàkkaarloog man nii, kersa googu nga war a am jël lii. Parce que lii boo gisee ma andi ko, mën naa ne naam sax góor ci la bokk. Man dama bëgg sama diggante ak yow jàmm continuer ci, ñu nekk benn te ñu bàyyi xulloo gi. S'il te plaît jëlal lii.
Li nga Aïda, sa cadeau bi xaw ma cadeau la xaw ma rafet na trop, acte bi tamit rafet na, mais yow soo sincère woon dama koy jël, duma ko fi bàyyi. Lan moo ma leer ni yow defoo si dara? Dama lay laaj parce que yow xam naa la. Kon nag sa cadeau bii na nga ko téye, dégg nga, pour sa bopp.
Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Ça va?
Sant alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax a baax.
Ça va bien?
Waaw, alhamdulilah.
Bien. Gora, ça va?
Ça va.
Bëggul de.
C'est-à-dire comment?
Xolam seddul. Mbokk gépp nag dañ koo ñaan mu lànk ni mayewul. Man maay dernière chance boo xamante si ni maa ko ñaan mu ne ma yow day rus naa la naa la may. Man ko kon jugan dem. Boubacar, kayitu jàmbur gi nga téye ni doo ko joxe foo ko teg? Juróom benn weer këram gi noppi te kër gu toll nee nag nit du ko defar ba noppi nag dëkk ca, ah te du ami kayit. Xanaa sax ab nit sax bu juddoo bu bis ba dellu see mu am kayiti boppam, sàkkatuma kër gu toll nee. Man ni woon nag fam ma tàggu ni fa la jëm, fa ma xam ne doon ne benn mën ko déedéet. Problème bu ne mën nañ ko lijjanti, nan dem toog waxtaan suñu biir en tant que sénégalais. Nga yëkkati këru jàmbur ne jox ko nag am dalaa desal xaalis.
Mais yow yaay kan? Yow avocat nga wala juriste nga wala c'est quoi le problème? Yow yaay kan?
Ah Boubacar, yow it man duma avocat, duma juriste.
Ok.
Man la Seck Ndaanaan.
C'est-à-dire?
Xoola, kii mooy ndijaayu Aïda, kii mooy frère Soda.
Ok, d'accord.
Boo ko xamul xam ko tey.
Bokk ak Soda ndey ak baay nag yëkkati sama jarbaat la nga may ko góoram yi. Kon bu problème amee mu sollicité ma waxtaan ak man nëbbu ma dara, c'est normal man rek mu ñëw ba ci yow.
D'accord, je comprends maintenant. Mais malheureusement sëñ bi, yow problème yi dañ laa mag. Li nga tuddee problème ñoo la mag, ñoo la dépassé par rapport ak situation bi. Gis nga kii ba nuy ànd man ak moom boobu ay xale yu tuuti lañu. Ba muy nekk Europe di ñafe muy metti, mu ma yónnee xaalisam ma koy tabaxal kër. Boobu fekke woo, Njaay fekkewul, Samba fekkewul, keneen fekkewul. Te ba mu ñëwee dugg na ci kër et il a apprécié liggéey bi nga xamante ne moom laa ko defal.
Sans papier.
Fa laa jëm. Gis nga problème papier boobu dama noonu sax du ma ci waxaat, mais tey laa ciy wax et puis ça sera la dernière fois ma ciy wax. Parce que nag yenn yi dafay bëgg a nekk yabaate. Yabaate mooy ñu jiital la nga fekk ma sama kër, je sais pas, di ko solal robe, di ko plaider naan ay diw diw nangam sangam. Man amee lu ma ko papier.
Ah.
Dem nga ca kër ga, gis nga ko.
Yow kay fi na wax.
Mais kër gu mel ne ku ko tabax jox la ko, ngeen ne amul kayit. Et puis lu tax mënu leen a gëm ni que ni administration ni muy liggéey dafay sooxe. Parfois y a des grèves, y a des problèmes. Léegi kayit gi nekk ci procédure normale, ngeen bëgg ma lekk, bëgg ma naan, Kayit gi na génn na génn. Je ne suis pas l'administration. Gora, je suis clair hein. Et puis Gora, man yaa ngi may bëgg a bett ah. Sama diggante yow mi may bëgg a jaaxal ah. Et puis je vais prendre mes responsabilités de. Parce que yii dafay bëgg a ëpp ah.
Boubacar, làmmiñ mënta lekk moroomam te ñorul. Boobu ba léegi yaa ngi wax rek ma ni tekk.
Ah bon?
Seck goro, gis nga li ma la doon wax de, lépp lu ma la waxoon gis nga ko. Danga ma ñaanoon ma rus la, mais gis nga kii ni mu mel. Lay yu dul jeex, wax ju dul leer, wax ju teguwul. Man nag samay wax dootu ci bari. Yow amatuma lu may wax ak yow. Dama doon indi kii rek pour mu xam la, ndax day sama kilifa la ci man, am fu ma féete ñaan ma. Mais yow ay man yàgg nañoo ba ñuy ànd, yooyu yëpp amatul sens parce que yow joxoo ma cër. Léegi nag tu as affaire avec Seck, pas avec moi.
Dama la wooyee Njaay ak Fall nga boole leen ci ak Mbay ak Jóob ba xam ganaan ma Sekk. Yow yaa ma bett, ponkal mu tal yow ñëw jiital ko naa ma Sekk. Dama indi ñeneen ñu ñëw.
Waaw Boubacar, yow fuuyoo. Boubacar yaa fuuy. Naka jekk nag ban toogee ba tey maa ngi lay observé de la xool, yow juboo. Góor kii du nit ku jubaa.
Du ma ci waxati.
Yor kayitu jàmbur. Yow dama laa plaidel. Kii su ma ko bàyyoon ba tey mu ngi tribunal. Ñëw fii ngay jaayam njàng naan administration beeg procureur rek kayit yeeg. Gis nga sa njàng mu trian mii lan bëgg nga ba ko.
Kan moo njàng mu trian?
Yow mii.
Yaa ngi bëgg a ëppal ah.
Mel ni doomi buur.
Dama ne yaa ngi bëgg a ëppal.
Génneel kayitu jàmbur yii lan la wax.
Man sama kër laa nekk ah. Vous êtes chez moi.
Alors.
Ngeen may menacé.
Génneel kayitu jàmbur yi.
Ma génn kayitu jàmbur.
Yow jubu ah.
Jugal jugal sëñ bi, jugal. Sëñ bi góor, levez-vous, jug leen. Et puis sortez de chez moi.
Yey nga ma, yey nga ma.
Dang ñuy dàq.
Waaw.
Ok. Yow neexalatoo ma di ma dàq. Yoreel ma sama alal di ma traîner.
Yóbbu ko ci yoon, yóbbu ko ci yoon.
Ngay indil ma sa waa ji, xam nga fu mu nekkoon ci àdduna bi mu yoon naa ma Sekk.
Góor jugal la.
Dama indi ñëpp.
Seede
maa la ñaanoon.
Waaye
doo maye ci dara.
Seede Seede nga.
parce que kii jubul. Nan dem.
Bu ma ñëwaatee dina nekk kayitu.
Non, kii doo fi ñëwaat.
Voilà.
Tribunal ngeen ni lay.
Dem leen ci procureur.
Jubul.
Yow doo dara.
Dem leen ci procureur. Demal boo góor.
Doo dara.
Jubul.
Ah mais góor mi nit la.
Gasunguru bena, gasunguru bena bi, gasunguru bena bama, gasunguru bena so, gasunguru bena, gasunguru bena bi, gasunguru bena bama, gasunguru bena so.